Unlimited and uninterrupted internet broadband 24 hours daily for only 1,000 dalasi. What? Yes, you heard me right. Subscribe now for only 1,000 dalasi and stay connected for a whole 2 weeks non-stop. For those of you on vacation, grab the opportunity to get in touch with your loved ones, family and friends while you're away. Rush now to any Gamcel outlet or call 111 to be part of this amazing promotion. Gamcel, yaay boroom.
Gamcel, let's talk.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
In today's world, everything imaginable is on the internet, which is amazing. And to find anything, it is easy. But that's not the case for Lamin. His standard internet connection is frustratingly slow, unable to focus on important things in life. He can't stream a video or search anything. He is fed up with messages like "Address is not found," "Timeout connection," and "Internet Explorer cannot find web page." That's when his friend Fatima introduces him to Gamtel. At Gamtel, we provide viable, cost-effective, and sustainable internet solutions to businesses and homes. With our nationwide fiber broadband connectivity through ECOWAN Gambia project, you can now say goodbye to slow internet. We provide quality services, blazing speed, and amazing customer services. All these at affordable price. Be like Lamin and start using Gamtel broadband internet today. Gamtel, creating a brighter future in communication.
Tanal ma nomba yi may tanal ma ba.
Kon yow li ma la jox si xibaar yëpp doyu la.
Jëlal ma nomba rek, gëwma la.
Sëñ bi, na nga def?
Jàmm rek.
Kii de dama ko jox xibaar gi ma dégg si yéen.
Waaw, Lotto Game.
Te wax naa ko ne alxames bu nekk ak dimanche bu nekk dañ tànn juróomi nomba si jackpot bi. Ku gañe juróomi nomba yi, tegal nañ la 100 and plus thousand. Maanaam 100,000 ak lu teg.
Waaw.
Waaye juróomi nomba yi dafa war a méngoo. Su fekkee ne amoo juróomi nomba yu méngoo, am nga ñeenti nomba yu méngoo, yow dinañ la jox bonus four. Du noonu la?
Bonus four.
Waaw, waaw, des na de. Altine bu jot, talaata, àllarba ak àjjuma, ñu génnewaat beneen jackpot ne ku gi am ñeenti nomba yu lëkkaloo, ñu tegal la 50,000 dalasi, maanaam 50,000.
Waaw.
Waaye nag gis nga, boo amee ñetta yu méngoo, ñu jox la tam bonus three.
Encore.
Waaye nag xàmmee ko. Gis nga Gambia, game yi bari nañ de. Waaye gis nga bii green la, xàmmee ko.
Green bi, waaw, green bi,
waaw. Xàmmee ko bu baax a baax. Feneen foo taxaw bu fii di nga perte.
Lu ma la wax yëpp dëgg la.
Waaye xam nga lu ma lay xamal, ma wax nga naan waaw dëgg la kay. Yow mi sa kanam guddi gi xam nga ne gëwma la. Da ngeen may kompaloo, man ngeen di kompaloo. Nañ dem ca office.
Xanaa nërmelu nga?
Ma ne nee naa ngalañ laa wax.
Nee naa la ku ko mën la ku koy jéem duñu benn. Ak Lotto Game ak ay bonus sama xéewalam yu bari, fii rekk la, du feneen.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
The Gambia Revenue Authority wishes to inform the general public that income earned from the letting or leasing of property is taxable as per the Income and Value Added Tax Act 2012. In this regard, the general public is hereby informed that payment of rental income tax is an obligation on any person who earns income from letting or leasing properties. All rental income earned from properties in the Gambia is subjected to rental income tax. There are two types of rental income tax. Residential rental income tax charged at the rate of 8% of gross rent received. Commercial rental income charged at the rate of 10% of gross rent received. It is important to note that failure to declare and pay rental income tax is illegal and punishable under the Income and Value Added Tax Act 2012. To pay your rental income tax, rush to the nearest GRA domestic tax office or any of GRA's designated banks. Remember to pay your taxes and on time. GRA, collecting revenue for national development.
And most trusted agency in real estate and property management.
We are here to make housing affordable, accessible for every Gambian, despite their financial status.
What makes Universal outstanding in the market is our flexible payment plans.
We set standards in sales and letting of quality properties, mortgage, leasing, rentals, property valuation, construction, and many more.
All our sites are fitted with social amenities such as schools, water, electricity, praying ground, and a good road network. In Sukuta Phase 1 and 2, Jambanjelly, Sanyang, Brikama, Lamin Daranka, and Gunjur coming up soon.
Doing business with Universal Properties, it's a very wonderful experience.
Universal Properties, FIB House, Kairaba Avenue.
To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy. That daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472831, 4472893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Yeah, Vital Trading Limited.
Do you want the best in office supplies? Do you want value for money? Then look no further. Vital Trading Limited is here for you. Vital Trading Limited is the best in town when it comes to office supplies and all your printing needs. We brand, rebrand, design and print logos, flyers, caps, pens, 3D signboards, neon signboards, envelopes, and many more. We also have bank coin counters, bank note counters, fire protect safes, just to name a few. At Vital Trading Limited, satisfaction is guaranteed and we deliver on time. Visit our office today on the Bertil Harding Highway, opposite the GNPC petrol station. Better still, call us on 4498756, 4498962. Visit our website today, www.vitaltradinglimited.com. Want the best in all your office supplies and printing needs? Then come to
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, Milk Sofi. Meewu Sofi laay naan.
Sofi, meew la bu sell te neex. Baax na ci xalel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari. Sofi full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan.
Proudly Gambian.
Meew Sofi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a welcome fii ci beneen edition of Kerr Fatou. Comme nuñ ko dee defee rek, alxamis bu jot ñu ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy xew-xew ci réew mi. Xam naa ne boo leen a toppa si news yi, gis ngeen ne réewi America am na Gambien suñ delloo ci réew mi. Nomba bi nag, ñii ne 45, ñii ne am na ëpp na ko, ñii ne mutul loolu. Waaye loolu ñun mënuñ ko confirm. Reach out na to the Foreign Affairs Minister, which we are working on pour ñu am ko, pour ñu am government reaction to this. Because comme ñëpp niñ ko waxee rek, America dëkk boo xam ne la, dafa am ay luwaayam. Soo fa nekkee da ngaa war a toppa sarta yooyu ak luwaay pour mun a am sa immigration status regularized. Gambia tam beneen réew la boo xam ne war na mun a protect doomi réewam ci li mel nii. Comme niñ ko dee waxee, dëkk bu nekk soo gisee ñu am diplomatic ties pour ñu mun a waxtaan, mun a teg ay sarta ni moo protecté, ni ngaa mun a protecté sa ay doomi réew. Ñii nag, gis nañ Gambien si dellu si fii. Am na ñu wax ne nu ñu dellu see rafetul, am na ñu wax ne ñu ñu dellu see suñ nguur ndax def nañ yoon yi nga xam ne mooy yoon yu wóor pour mun a protect the rights of Gambians yi nga xam ne moom lañ delloo si. Kon dadi tey lii mooy waxtaan bi, ñu am mbégte lool dalal fi Mr Ebou Gaye, mu nekk kenn ci Gambien yi nga xam ne bokkoon na ci ñi nekkoon ci yoon bi. Mr Gaye, ñu laa masaw coono ci li ngeen go through, neexut benn doomi Gambia, waaye ñu ngi laa bëgg a welcome to Kerr Fatou, di la wax rek bisimilah and welcome to Gambia.
Alhamdulillah. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu invite pour dégg ci ñun. Di leen wax jërëjëf.
Waaw. Léegi Mister, dinañ gën a dugg ci waxtaan bi. Dadi, waxtaan bi lii la tey.
Thank you so much, Fatou. First, I will say one thing. There's a principle that states in life, you don't get what you deserve, you get what you negotiate. And unfortunately, the government of the Gambia negotiated a raw deal for its citizens. Why am I calling this a raw deal? Nowhere in this world will an American citizen be left to be a destitute. America will never allow that, irrespective of what they are, even if they are a murderer. And most of the people that came back home to the Gambia were not criminals. They were just out of status, most of them. But unfortunately, the government of the Gambia didn't know who came outside of the immigration department, who were there to make sure that the people who got off the plane were accounted for. But other than that, the Ministry of Foreign Affairs is responsible for diasporans. These people are diasporans. They were not received at the airport. They came home, they didn't have Gambian documents. No one had a contact number for the people who came. So who is out there looking for the best interest of these people who are as Gambian as the very people who have neglected them? I feel that this group of Gambians were neglected because I have a family member who's been affected, and unfortunately, I was at the airport when the plane landed. And I mean, if you ask the gentleman, he will tell you, other than immigration, there were no other government officials. They were not received. They were not welcomed. And how they got home, no one knew because transportation wasn't provided. And most of these people didn't even come home with a dollar. So that's a big indictment on the people of the Gambia by way of the government of the Gambia. And I do hope the first thing this government needs to do is to call the State Department, put a halt to this whole transaction, and go back to the drawing board and set up parameters that they are willing to work with the US government. Being poor doesn't mean that you should not be dignified. And dignity is something that should be accorded to all human beings. And if America is not giving dignity to our people, our government should give dignity to our people.
Before I go to Mr. Gaye, Daddy, you mentioned in your opening that our government signed a wrong deal. A raw deal. What do you know about the deal, though?
Well, what's a raw deal? America has all rights to expel a non-American from their soil. No problem with that and no qualms about it.
Yeah.
But there are procedures that should be followed to respect the sanctity of the human dignity, the human right of the individual, and lastly, The government of the Gambia should not allow its citizens to go through undue harm, stress, or something that degrades or denigrates their humanity.
Yeah.
And if you know how these people came, they were shackled in a plane. That is against air safety rules. Because if that plane were to crash, they will all perish in the mighty Atlantic.
Thank you very much, Daddy. Mr. Gaye, first and foremost, comme ni ma ko waxee rek, ñu welcome la fii si show bi. Ñu bugg a xam rek, Mr. Ebou Gaye, kañ la dem America? Ak fan nga jógee fii ci Gambie ak kañ nga dem America?
Ok. Man maa ngi jógee ko Gambia fii ci 1995. But dem woon straight America. Wàcce naa New York nag, waaye dama amoon international, like, appointment with the United Nations. Ñoo ma hire fii, yóbbu ma New York, ma nekk fa like few weeks, months. Ñu move ma to Haiti. Waaw. Foofu laa nekkoon for like 5 years. So after nag bi suma contract boobu jeexee, so ma waroon a dem beneen dëkk. Waaye xam nga rek time boobu dream of America. So ma jël leave of absence foofu, daal di continuer dem Atlanta. So ma demee Atlanta nag.
Ci ban at?
1999.
Ok.
Ci laa dem Atlanta. So ma demee Atlanta nag, time boobu ma ne xaaral, because dëkk bi is a land of opportunity. Te man mécanique laa, te gis naa ne moto yi yiñ am léegi, foog nga jàng ko bala nga leen di mën a liggéey. Waaw. So noonu ma dem ut liggéey ci dealership si. Xam nga boo fa amee liggéey dañ la day send classes. So ma dem ut liggéey ci dealership si, ñuy send classes di jàng pour liggéey seen moto yi. So ñu jeexalee foofu, ma dem move ci another dealership, def loolu ba Yàlla def daal ma understand moto yëpp, mun leen a liggéey, di def yëpp. After ma ubbi suma garage. So after ma ubbi suma garage nag di def well, definitely ñu doon try. So at yëpp ci lañ nekk ba saa si Yàlla tey jii.
Ndax 1999 ba tey, sa status, was it up to date? Because understand nañ ne am na Gambians yoo xam ne ñu ngi amoon status te indi nañ leen. Am na, understand nañ tam am na ñoo xam ne dañ amoon deportation order. Because America am na ñoo xam ne am nañ deportation order way back in 1999. Waaye kenn musul leen a laal until ñu am criminal records. Waaye with the change of government gis nañ ne ñoom xooluñ kenn. Dañ laa gis si yoon bi war a ñëw sa kër. Lan mooy woon sa specific case?
Yes, suma case, dama sëy. So ki ma sëyaloon, understand nga, so suma customer la woon. Understand nga, dañ doon waxtaan bés, mu laaj ma lan mooy sa status, ma ne ko man amaguma dara, jéemuma sax involve ci loolu. Mu ne ma naa la mën a dimbale. Ma ne ko ok, so I'll be highly appreciated. So léegi muy ñëw bés mu jàpp des moom mu ñoo dem sëy ci court bi yëpp, def everything. So ndeke moom, previous marriage am, divorce bi wasn't final.
Final, waaw.
Understand nga? Waaye xam nga America ñoom dinañ xam loolu yëpp. Nga man comme gan xawma ci dara. So léegi biñ demee suñ first interview, jotoon naa start naa am suma work permit and everything. So suñ first interview, so gars yi found out loolu. So ñu set out another interview. So nag mu ragal. Delluwut, ñëwut ci interview. Te xam nga su loolu su xewee, ñaareel yow jëkkër bi foofu lañ la dee fekk taka la, deport la. So waaye Yàlla suturaal nu ci loolu. Mu nekk di try di seet naka laa ko xeexee. Ut lawyer pour jéem a seeyaat pour continuer. Waaye bi léegi loolu mënut a possible. So lawyer bi nekk di drag, xam nga, with bad lawyers. Dañoo lekk sa xaalis ba pare duñ la defal dara. Mu jégi ma tàyyi ci. Wax ma ne xaaral daal ma bàyyi.
Bàyyi ko.
So luy xew time bu duñ daan gite nit ñi, Expectuñ woon ne lii dina ñëw mel nii.
time boobu.
So loolu mooy suma problème. So di nga gis ne ndeke order nañ ma deportation since long time ago, xaw ma ci dara.
Si ban at?
Xaw ma nag actually ban at la.
Waaye yàggoon na.
Waaye yàgg na.
Ok.
Xam nga yëguma.
Ok.
Xaw ma. Because li xew moom dinañ bindal lawyer bi, waaye lawyer bi waxut ma dara.
Waxut la ko woon. Ok.
Understand, su ma ko waxoon at least dinaa am lu ma def. So lii mooy woon problème bi. Ci sëy boobu leen kayit gi foofu la yaaxoo. So may try foofu, mënuma koo fix, ma bàyyi noonu. Ne bi in case léegi su fekkee ne amnesty am na. So di nga dinaa ci mën a doxee am suma kayit, yeah.
Kon meaning amoon nga deportation order long time ago, but yow xamuloo ko woon.
Xamuma ko.
So bi nga toogee, naka la sa ordeal, ndax mus nañ la, because am na ñoo xam ne mus nañ leen a téye, ñu yóbbu leen time boobu ñu nekk into detention, ñu nekk si detention camps yi. After ñu bàyyi leen suñ sonee, ndax mus ngaa experience?
Mus naa, yes, on 2011. Yeah, téye nañ ma. Yóbbu ma, detain ma. Understand nga? Waaye time boobu Gambia duñ doon accept.
Waaw.
So dañ la dee detain, loi bi dañ la dee téye for 90 days. Ñu release la.
Ok.
So léegi ñu téye ma, ma am 90 days foofu, mënuñoo am suma travel document. So ñu release ma. So mu nga nekk under supervision.
Yeah.
So da ngay dem di report every year. So léegi bi nag seen new government bi toogee, ñu wàññi ko. Ñuy ngay report every 6 months.
6 months, waaw.
So léegi su fekkee ne Donald Trump.
Mooy Donald Trump. Ok.
So bi mu waxee nag ne dafa delloo ñëpp. Even a traffic ticket soo ko amee, traffic violation, dañ laa jël deport la.
Waaw.
Am na ñu bari ñoo xam ne amuñ sax traffic violation. Am na koo xam ne da green card la am, dañ ko renew green card am bi 10 years. So moom, ñoom liñ ko téye mooy benn joint marijuana daf doon tux. So loolu lañ ko téye mooy.
Te mu ngi am a valid green card right now.
Valid green card, which is against the United States, the state constitution, you know. So demee ba xam permanent resident.
Resident.
So they don't have, mënuñ la, waruñ laa mën a génne dëkk bi. Ñii passeport lañ am, dañ jël seen passeport ba pare boole leen ci deport leen.
Waaw.
So which is wrong.
Which is wrong because boo ko seetloo, soo amee permanent residency, Daddy, soo amee permanent residency in the US, soo amee violation, da nga war a dem jail, wara nga dem court, nga dem jail, but nga fay sa fine, but for you to be deported, loolu am na solo. Su dee people like that have been accepted fii si suñ dëkk bi, loolu is alarming. I think it's very important loolu ñu gën a yaatal waxtaan boobu, Daddy.
I think, like I said, we have a fundamental administrative flaw in the manner in which the government of the Gambia has handled this, starting with the Gambia here before the US, the Gambian embassy in the US. Look, two things should have and must have happened. It should not have been a collective issue, but a case-by-case basis. And to date, everyone that came, they haven't seen a travel document issued in their name. He can tell you.
Yep.
So what that meant is probably the group that came, all of them were lumped up and signed off on by the government of the Gambia. But there's no individual travel document for Mr. Gaye.
Yep, no travel document.
So that is an issue that they need to revisit. But like I said, Fatou, the Ministry of Foreign Affairs, the government of the Gambia need to put the brakes and tell America, we will allow you to continue with your deportation process because it's your right. But equally, we will put rules and conditions of how and who we can accept. If not, we will turn the planes around. Why? You cannot put a person in a plane and shackle them. They're not cargo, they're human beings. Congo, I mean, everyone has seen this on the internet. They were put in planes without seats and on diapers. Put them on diapers because there are no toilets in there. So that whatever they want to do, they don't want them to dirty the plane. So the plane was more valuable to the US government than those human beings they put in there as cargoes. And that's very reminiscent of the transatlantic journey that most of our people 300, 400 years ago went through.
Yeah.
So I don't expect our government to allow any other government to treat our own people like cargo. Being poor doesn't mean we are not dignified, and being poor doesn't mean that we should be allowed to subjugate ourselves to subhuman standards.
Thank you, Daddy. Mr Gaye, ma bugg rek ñu dellu si bés boobu. Bés bu ñëwee sa kër, naka la demee woon? Kañ lañ la pick? Ak how was the scene? Naka la demee? Kan moo nekkoon ci kër gi?
Around 5:30 in the morning, you know, my phone rang, so my wife picked it up. So the immigration officer asked about me, laajte ma. Suma jabar wax leen ne, ok, bi mu waxee ne immigration, mu panic. So mu jox ma phone bi, moo ne hello, mu ne ma yeah. Mu ne dañ am a document I want you to sign. So you don't have to Come to report again. So I say, "Okay." So fekk maa ngi préparé pour yóbbu suma xale yi ñu jàngi. So noonu laa jógee, ma sangu, ñu ne ma, "How long nga génn si?" Ma ne leen, "Jox ma, give me like 30 minutes." Ma jump in the shower, you know, sangu, sol suma yére yi, préparé daal, because bëgguma ñu pige ma, you know, like that. So julli, génna, mu ñëw, ni ma génnee di wax ak gaay rek, moto yi surround ma. So biñ ma surround, you know, "Put your hands in the back. So we're gonna take you with us to the office." So all right, ma comply because mënuma resist because dañ bari. So ñu càkkul ma, dugal ma, suma xale yaa ngi taxaw.
At that point, right?
Yes, suma xale yaa ngi taxaw di seetaan, ñu ngi ma ceene right there suma bunti kër. So dugal ñu ci moto bi, so yóbbu ma. So bi ma demee ci laa gëj a gis biti. Bi ma egsi fii, fu ñoo dem dañ laa ceene 24/7. Booy dem di use bathroom bi dañ laa téye, du ko doo mun a dox. Comme niñ doon def slave si rek, ko xam nga nit ñu ñuul lañ. So loolu la gaa yi bugg a repeat rek, xam nga, ko racist. So ki leen ko sant dafa, moom du, dafa bëggul nit ku ñuul. Dañ laa cakul 24/7, yóbbu la nga use bathroom bi, which is, you know, lu métti. Waaye xam nga rek, ñu xam ne Yàlla moom mu ngi, bëtam baa ngi ubbeeku di seet, gis na ko, ñu nangu rek, cause mënuloo def dara. So after loolu ñu move ñu from foofu, about drive about 4 hours, génne ñu Atlanta yëpp, yóbbu ñu ba Owen County, benn federal prison, foofu la ñu yóbbu, ñu nekk fa. Moo demee na fekk naa fa Gambien si bari, ñu nekk fa together, waaye ñu ngi free ci biir, ñu génnee chain yi, waaye doo génn, da nga lock down 24, 23 hours ci biti, génn 1 hour. So li nga def yëpp ci biir nga ko defee. So after loolu ñu nekk fa like, nekk fa 2 weeks. So benn bi 3 o'clock ñu ñëw fëgga suñ bunta yi.
3 a.m.
3 a.m. Xam nga time boobu rek lañ la dee move because it's illegal li ñoo def, right? Kon ñu ngee nëbbu, bëgguñ media bi gis ko. So léegi ñu transfer ñu from Owen County to Columbus, Georgia. Foofu lañ boardee flight. Ñu fly, ñu like ak plane bi 3 and a half hour. Yóbbu ñu ba West Texas, fi ñuy wax El Paso, ci border bi ak Mexico. Foofu nga xam ne foofu redneck si rek a fa nekk, ñu gën a racist ci kaw suuf si. Foofu la ñu laa, nga xam ne kenn du gis, kenn du yëg. Ñu nekk foofu, yóbbu dugal ñu ci camp yu tilim, yoo xam ne pour ne ñëpp a feebar. Ñëpp seen mbaaje yi duñ ko fóot, darab yi yëpp noonu la ñu ko joxe. Comme ay xar daal, gétti xar. Lekk gi baaxul, you know, ñeneen ñoo xam ne duñ ko doon mun a lekk sax because xamuloo ban façon tooga la. Yeah, so ñu nekk fa like 4, 5 days, ñu jëlee ñu to cakulati chain, yóbbu ñu ne dañoo yóbbu ci beneen detention. So léegi ñu foog ne loolu la, ñu jékki-jékki rek gis suñ bopp ci airport bi, plane baa ngi taxaw. So mu ne leen, "Ah, kon de fi mu nekk nii kon mbir yi jeex na, lii ñibbi la." So ñuy laajte suñu travel document yi, so ñu ne, "You don't need no travel document now because your government took the money."
Say that again. Ba da ngeen laaj ICE officers yi?
Yes, ICE, man si suma bopp maa leen ne. Because dama wax gaa yi ne leen nañ leen taxaw bu kenn duga, laaj gaa yi suñ travel document yi. So ñu ne, "No, right now you don't need no travel document because this is mass deportation because your government took the money and they signed the paper with all your names in it. They signed the paper." So why, what money? You know, yeah, the guy said, you know, $40 million, that's what we gave. I said, "$40 million? You know, ñii dañu jaay nii kon." Mu ne, so ma ne gaa yi.
Foofu man personally, bi ma, I heard this account from another person, and I was like, American government, is it a bribery? Because the American government will not bribe another government. For me, they have options.
They have options of cutting diplomatic ties.
This is, no.
Let me finish this. They have options of cutting diplomatic ties.
Yes.
They have options of banning, def leen visa bans. Because they have done that with the former regime, Yaya Jammeh.
Yeah.
Gisoon nañ ne ban nañ government officials yi, duñ leen jox visa.
Visa,
that option is open. Cutting diplomatic ties, that option is open. Stopping trade ties ak ñoom is also open. Why would the American government give money to bribe Gambia government to take their citizens?
I have no idea.
And do you believe that? Because maybe those people tam ñu ngi bëgg a play with seen mind. Do you believe that?
Well, we have a problem here, Fatou.
Yeah, xaaral mu jekkale. Do you believe that?
Because, yes, mënuma def dara lu dul believe that, because of, you know, I was innocent and I'm in the dark, you know, don't know what was going on. You know, so, well, lu ma mën a def rek mooy ma believe loolu, waaye nag after that, mënuma def dara. Because bi ñu waxee loolu nag, ma comply.
waaw,
Ñu ko ñu, you know what, let's go.
Let's go.
Comme que lii xew na, it's between government and government. So, accept nañ ñu. You know, so léegi li ñu mën a def, doo mën a bañ, ñu ngi la chain. So soo bañee dañ laa enu jam la ci plane.
Plane bi.
So mun ngaa gaañu, wala ngaa dem sa dëkk ak kanam yu néew yi. Waaye noonu nga dem sa dëkk with, you know, at least, waaw.
at least decency,
Ma ne leen nag, kër bukki xesaw na, waaye fa la bukki dëkka.
Dëgg la.
Nañ leen ñibbi.
Nañ leen ñibbi.
Bu ñibbee.
Waaw.
Xëy na government bi Dinañu explain why.
dinañu gën a explain. Yeah, lan moo xew. Daddy, man, this li mu wax nii, man, dafa raise a lot of concerns pour man. Just like me and you and every other, so many Gambians ñoo xam ne dëkk nañ ci America, xam nañ ne America government doesn't operate in that way. Like pour give bribes before. Let me finish. And also, gis nañ ne American government issue woon nañ fi travel ban to the government, Gambia government officials because of this same issue. And we all know ne at some point sax banoon nañ leen. So would you think ne definitely was the ICE officials trying to convince ñii pour buñ react violently, or do you really think the American government will give bribes to a Gambian, to any government? Because, to be honest, there are so many countries ñoo xam ne ñu ngi experience lii. Démb gis naa si social media bi, ñu war a dem Congo, Sénégal am na ñu fa dem ak. So does it mean the American government is giving bribes to all these countries pour ñu delloo seen nit ñi? What's your reaction to this kind of statement?
See, there's three problems here. It's not a bribery, it's called inducement. You induce the country, meaning the government of the Gambia wants something, let's say, from the Millennium Challenge Account. Millennium Challenge Account is owned by the Millennium Corporation. It's a US thing that's funding projects.
Yeah.
So they will have condition precedent. If you want to access these monies, A, B, C, D, and E. So it's not like money for exchange, but if you want money, you have to comply.
yeah,
That's one.
Okay.
But secondly, there is a problem. The problem is most of these people, other than their arrest and the escort, they were dealing with federal contractors. A federal contractor in the defense industry. What a federal contractor is, someone who has security background. Some of these facilities are not even prisons. They're run and managed by federal contractors. The last place that they were in, in El Paso, it's just like an open tent, not fit for human habitation, and most of them, their noses were bleeding. Fact. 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 Their noses were bleeding because the environment was too dusty, and probably it hasn't been used for nothing less than 2, 3, 4 years. They were allowed in the dust with carpets that were so dusty, and everyone there was sick. But guess what? It's a business because ICE is a lean organization. So what they will do, the manpower they will need to go and get these people, these federal contractors will facilitate. And for your information, some Gambians were beaten up, not because they were rude to these contractors, but because of the prejudice. Because you're talking about the Deep South. El Paso is the deepest part of the South, and that's Donald Trump country.
Yeah.
You want to sign up for them to come home. It's America's right. I will always reiterate this point.
Yeah.
But it's Gambia's responsibility to make sure that the safety, security, dignity, humanity of each of its citizen is taken care of. No one leaves or left behind. That's the philosophy that Gambia should have, and that's the philosophy that Gambia should protect its sons and daughters. My issue is, we have Ministry of Foreign Affairs and the diaspora, external relation for Gambians living abroad. These people, since they came home, I'm sure he doesn't have a Gambian ID to date.
No, no.
I am sure, other than the immigration officer that processed him at the old terminal, they were brought to the old terminal. They didn't even see the new airport.
Yeah.
And guess what? They were left on the moment you get out of the old terminal, there is a road that used to be there.
Yeah.
That's where they were left, not inside the terminal. So now people need to come and see whether they can identify them, because they didn't have an opportunity to call anyone, say, "We are coming to Gambia today." And because of that, some people spent the night out at the airport. The government didn't provide vehicles to take them to wherever they were from. Some of them didn't eat for almost 11, 12 hours.
Yeah, yeah.
And guess what? Not even a bottle of water was offered to them at the airport by the government of the Gambia to their own very citizens.
I want to come to the journey. Bi ngeen duggee si plane bi, how was the mood like? What was the reaction? And how does it feel to be in shackles for 8 or 9 hours?
Horrible, horrible.
I just want you to take us through that journey.
Because this is what happened, you know, as soon as they shackle us inside, outside of the jail, like 3 o'clock in the morning.
Wow.
We went to the airport with the shackles. We were hoping that they're gonna, you know, unlock the shackle, let us free. No. We were like seated like that in the airplane. Like, it flew like 8 to 9 hours. Soo buggee use bathroom bi, ñoom ñoo laa ekkiti sa toogu bi, because mënuloo jóg, mënuloo bës sa ne ko, because dañ chain, wërale chain sa ndigga.
Waaw. How many men were on, ñoom seen gaay? There were a lot of
They were a lot, but they were even scared because some Guinean people wanted to, you know, demonstrate in the airplane to bring the plane down.
Ñaata?
Ñoom dañ bëggoon a daaneel plane bi ñoom ci seen bopp.
So it was not just Gambians in that flight?
It was not just Gambian. We have Gambian and Guineans, Senegalese.
Okay.
You know, loolu la. So léegi, so gars yi dañ taxaw, ñoom gars yi, officers yi ñu àndoon na ñun, because dañ ragaloon.
Waaw.
Because am na ñaari Guinéen yoo xam ne ñoom dañ ñoo xam ne dañoo daaneel plane bi.
Waaw.
So naa leen ma ne non, jaru ko, ñun bëgguñoo dee, bàyyi ñu ñu ñibbi. Suñ dëkka defuñ fa dara. Te ñun fii ñi ñoo deport ñëpp ay nit ñu baax lañ. Amu ci kenn ku nekk criminal. Dafa nekk ne Yàlla ñëw mbiram rek. Ak idea si nit ñoo xam ne ñi they immature. You know, bala ngaa accept nit ki, ki nga xam ne yaa ngi am njaboot. Bàyyi leen foofu say doom, say jabar, say yëpp, sa liggéey, ngay nangu ñuy koy delloo si like that. Lax li ma bugg a xam mooy why? Why? Lu tax ñu nangu lii? Yeneen dëkk yi dañ delloo seen plane yi. Yeneen dëkk yi bi seen nit ñi di, bi ñoo load seen nit ñi ci plane dañ taxaw. Waaye ñun.
Waaw, am na ñu wax loolu. For example, su ñoo la duggee, su ñoo deport, of course.
Yes.
The government, sa consulate, seen gars yi, rep yi dañ fa war a
ñu war document yi woon leen ne, yeah, you guys need to leave now because of Yes.
lii ak lii ak lii. Waaye looy tontu ñuy wax ne tam, nañ jekkali njëkka si yoon bi tega yoon bi, yeah.
So léegi ñu ceene, booy demee pour use bathroom dañ laa ekkati. Ko doo mun a dox. Ko ñu ngi ceen sa tànka itam. Xam nga, like short few step noonu nga ni nga ndànk nii la, so yóbbu la, doo mun a tippi sa zip bi. Léegoo-léeg da ngaa try hustle, dañ laa ko tippil, waaye man kenn du ma tippil suma zip. Loolu la. So use lifin bi, delluwaat nga toog. Amuñ sax ndox. Dañ gis nga pompe yi ci plane bi, gars yi dañ ko seal, nanguñ nga use sax ndox. Laay so léegi use ko dellusiwaat. Man nangu ma na naan because bugguma nekk di jóg di use. Ma toog ci biir plane bi, noonu laa toogee, naanuma ba egsi. Lekk gi ñu laa jox benn sandwich la, sandwich buñ dugal ci fridge mu freeze. Naka ngaa lekkee loolu? Loolu soo ko joxee xaj sax du ko lekk. So
Bi ngeen, métti na, yoon bi métti na.
Métti na de.
Bi ngeen eggee Gambia ci airport bi, da ngeen wàcca ak chain yooyu ndax dañ tikki seen chain?
Dañ la unlock, unhook ci biir plane bi. Nga génn noonu, because duñ la mun a génnee chain bi ko ñoom ci seen bopp ñeme ñu ñoo génn ci biti. Waaw. Because ñu ngi doon foog ne buñ génnee dinañ leen attaque.
Attaque, waaw.
Ci biir plane bi lañ des. Waaw. Chain la, ñoom ñëpp, kenn génnut plane bi.
Chain la nga wàcca. Bi ngeen wàccee, ndax Gambian officials yi ñu ngi woon at the foot of the
Yaa ngi immigration officer ñu ngi la woon foofu ak soldaar yi fiw. So léegi, so noonu la ñu gars yi dimbalee, ñu jël suñ fingerprints and everything. Laaj na ñu ID, mu ne ko maa ngi nii, dara topp.
Foofu laa bëgg a wax, bi ngeen ñëwee, because any immigration in the world, at least da nga am travel document, di nga am sax emergency passport. Sa country, seen embassy bi dinañ la ko issue. Loolu lañ war a mun a stamp pour receive la. Did you guys have any travel?
Nothing, nothing.
You know what they were asked? What's your mother's name?
Yes.
What's your last name?
That's right.
So for all purpose, I could have said my mother's name, last name is Bah. What's my last name? I said Mbai. And these were all not true. The issue is the government of the Gambia was indifferent to these people coming. And like I said, other than them being fingerprinted based on the information they gave the immigration officer. So the immigration officer was at the mercy of this man to tell the truth. So there was no document to prove that what he told the immigration officer was factual.
So, because li laa woon lii, am na benn boy sénégalais. He is Senegalese. Du Gambien.
Fii lañ ko wàccee.
Fii lañ ko wàccee. Waaye bi mu ñëwee immigration jàll na, wane turam, fii la dëkk, because li xew ne ñu bari dañ daa wax ne Gambien lañ, because Gambien duñ jël. So ci immigration bi dañoo ne Gambien lañ, so nga xam ne dinañ leen keep for 90 days, release leen.
Release leen.
So loolu la gars yi téye woon nag. So nag, unfortunately pour moom, bi ñooy yóbbu, ñu ne ko, "Gambien nga, ok, kaay." So ñu enu ko indi Gambia, waaye bi mu ñëwee ba Gambia, so Sénégalais la, waaye jàll na, ñu ne Gambien la. Xam nga loolu yëpp tamit.
It's a security risk.
So bi ngeen ñëwee guddi boobu, ñu jël seen fingerprints, bàyyi leen ngeen dem.
Ñu jël suñ fingerprint, bàyyi ñu jël. Soo amee ku la jël si.
Waaw.
Ñu jël si la, soo amul ku la jël si nga find sa way.
And no money in their pocket, by the way.
No money, broke.
So bi nga ñëwee, this was on the 6th.
Yeah.
Tey is almost a week.
A week, yeah.
A week. Is there any contact boo xam ne def ngeen, nguur gi def nañ ko pour seet leen, wax ak yéen?
No.
Because lu nit ñu bari dee wax, for example, suñu amee Gambien su jógee si backway bi, suñ leen dellusee, rehabilitation in the society. Because dafa am solo. It's not just about nga dellu si sa réew, but like mentally, yaa ngi bàyyi ay njaboot, yaa ngi bàyyi business, yaa ngi bàyyi sa assets. You need to be guided, you need to be helped, people need to be counseled. Did you guys have any formal contact with authorities pour ñu wax leen ne this is what we are working on, wala ñu ngi leen a seet? Did you have any formal contact?
Nope, nope. Léegi suma jabar laa waxal fële Atlanta.
Atlanta, waaw.
So mu wax ma ne ma Gambian embassy bi call nañ ko.
Waaw.
Ma ne ko luñ wax? Mu ne dañ bugg a wax ak suma doom bu jigéen yi, ñu ko fa juddoo.
Yeah.
Xaw ma nag lan lañ ñoo war a waxtaanee, xaw ma ko. So lenn rek la daal, man dama ko ne ko, ki la ooyee la mag. Buñ la ooyee pour laaj la, wax, tontu leen rek.
Yeah.
Because waxal li nga gis rek. Bul wax loo gisut. Bul sos, bul waxal straight li nga gis.
Waaw.
Because biñ ma takka ñu yëpp ci seen kanam la. Waaw, te li ma nekkee ci dëkk bi, ñoom ñëpp xam nañ ko, man duñ tappale. Amérique ñeme ñu loo faa def loolu. Loo fa def, ñu téye la. Mboolem foreigner bu fa nekk, ñëpp ñoo jubal. Nga seen économie bi yëpp foreigners yee ko ekkiti.
Yeah.
Ñoom ñooy liggéey, ñooy fay tax. Nga dégg, ñi fa nekk ñoom dañoo fay tax. Waaw, at least tax boobu ngaa fay, sa 401(k), sa everything, yii yëpp perish.
Waaw. Am na ñu wax ne nag comme, because maa ngi gis recently si news bi, there's this lawyer boo xam ne, because moom mu ngi def a lot of business out of immigrants yoo xam ne right now ñu ngi leen a delloo. In America, if you have trustees, if you have trusted people, mun nga leen a jox power of attorney pour ñu mun laa toppatool sa bagage yi. Ñu mun laa toppatool sa bagage yi, wala ñu mun laa toppatool sa business. Are you working on making sure ne, because Bagage yu nga fa bàyyi ak sa bagage yi and all other stuff yu nga fa bàyyi, are you making arrangements pour joxe power of attorney pour make sure at least to secure most of your things? Dëgg la, business bi yaa ko doon manage sa boppa. Kenn mënu koo manage comme ni mu mel, but at least you are able to do, am nga opportunity pour def power of attorney pour somebody mun laa handle sa business. Are you working on something like that?
Yes, suma doom, ma taaw bu jigéen ki nekk foofu.
How old is she?
She's 21.
Oh, wow.
Fatima.
Fatima.
Jàmbaar la trop.
It'll be all right. One thing I can tell you, one thing I can tell you, I hope the government of the Gambia will take this as a learning lesson. I don't care what America wants, so long as a list was given, the first thing was to alert these Gambians, if you want to voluntarily leave, leave.
Foofu laa bëgg a ñëwee, Daddy. Foofu laa bëgg a ñëwee.
But it was the responsibility of the government to alert its citizen. I don't care what America wants. I will tell my citizen, get the hell out of Dodge.
Yeah.
That's what I'm saying though. Some people, am na ñoo xam ne dinañ wax ne a deportation order was issued to certain people. No, I'm just coming. I'm not being inhuman. I'm just saying with some people will say, we are just asking the right questions. Am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne am na ñoo xam ne issue nañ deportation order bi 1992, 1996. Yes, issue woon nañ ko, but people were safe, ñu ngi doon def seen liggéey. But with the change of government, did it ever cross your mind ne issue nañ deportation order, let me work on dem balaa muy demee nii?
No, this is what happened anyway, because time Obama, waaw, dafa am law bu mu indi woon ne mboolem koo xam ne fii am nga fa, danga fa am njaboot. Moom mu ne moom believe it on separate
So families. Families. Yes, yes.
So mu indi benn executive order ne buñ deport mboolem koo xam ne daf fi am njaboot.
Njaboot, yeah.
So xam nga ñun nag ñu based on that. Yeah. We're not trying to find, you know, how to fight our case to become legal.
Cases, Yeah.
Be permanent resident. Because so work permit rek lañ amee woon, so mun ngaa liggéey.
Yeah.
Waaye xam nga, waaye di nga gis ne doo mun a travel.
Yeah.
So loolu moo ñu fa téye woon nag, ñu ngi xeex because am na lawyers yu baax yoo xam ne yii nii, but xam leen, by the time ngay xam, because process bi daf dee yàgg.
Daf dee yàgg.
Soo jëlee lawyer te mu te xamuloo ndax kii ku baax la ndax baaxul, mu waste sa time, jël ay at. You know, ba pare nga ñëw find out ne kii du dara, nga war ko fire dem uti beneen lawyer for another 4, 5 years again. Lii moo tax mu jël time.
Yeah. And some people cannot even afford the cost. Lawyers dafa seer in America.
Dafa seer.
Fatou, the issue here, and let's make it very clear, and we should not be sympathetic. When I say we, I'm not talking about you or him. We should not be sympathetic of the truth. The truth is, these people just didn't wake up and find themselves in a camp, in a plane. A list must have been sent to the embassy.
Yes.
Therefore, whatever the case might have been, whether they know that they were on a deportation order or not, the embassy should have had the duty of care as Gambians to protect them before the American interests and tell them, "We have received this and we don't have a choice because the Gambia as a collective has decided that we are going to sign off on this. It's your choice. Stay or you leave."
You leave, yeah.
That's the best thing a country can do to its citizens. Gambia's first interest is to its people, not outsiders. And the way these people were treated, I don't know whether the country really cared about them. And like I said, The new government we call this government was bankrolled by diasporans.
No, they don't.
And some of the people who came home were the ones who were the patrons of what we call this new Gambia. So do our government, or does our government really value its own citizens? And this is a wake-up call and an eye-opener. You know what that means?
Gaa yi mere nañ leen de.
Everyone for themselves and God for all of us.
Loolu laa bëgg a ñëw si biir flight bi. Xam naa ne there were so many Gambians. Am na ñu ma wax ne businessmen yi ñoo xam ne ñu ngi am ay business. Mun nga ñoo jox an idea rek, the kind of Gambians nga interact si biir flight bi?
Yes, ñoom ñëpp, because am na ki ma la leen jox wax ni, suñ, you know, Amadou Diallo nekk Ohio.
Waaw.
Xam naa ne dinaa try mu ngeen dégg ci moom.
Moom, waaw.
You know, man dama fàtte suma bopp sax ndig xalaat mbiram. Because moom business am was, he has a very successful business, trucking company, from ay trucks, you know, di load di dem different states, you know.
So kooku fi mu nekk right now business am bi collapse na, because kan moo ko toppatoo, you know, te business boo xam ne bi was like a $60,000 business, like a month la doon make. So kooku kan moo ko take care loolu? Xam nga loolu xaalis bu bari la. So lan la ñoo mun a defal kooku? Kooku at least nañ ko defal dara. Mu ngi am njaboot foofu. Maa ngi am njaboot foofu. At least ñu seet ci.
It's not late, Fatou. I think the way forward is for government to take the bull by the horn and stop this process forthwith.
Yes.
Until America
Loolu daal lañ, luñ def lu dul loolu.
Going through this process.
Luñ def lu dul
No flight should land in this country.
You know, they should step up, you know, do something. You know, nañ dimbale nit ñi.
Mr. Gaye, how is your family back home? Ñaata doom nga fa bàyyi and how are they coping without you?
Maa ngi fa bàyyi five kids. Suma kii Fatima, Amina, Mariama, Ibrahim and Aliyu. So léegi Fatima moo mag, moom mu ngi liggéey, mu ngi def well. Alhamdulilah, mu ngi liggéey, moom mooy take care bills yi. Waaye kii Fatima mooy wër collect suma moto yi, you know, yeneen moto yi ma wax ko customers yi, mu oo leen ñu ñëw jël seen moto yi yóbbu leen. So am na moto yu ñu ci jot a sàcc nag, xaw ma, waaye man ne leen it's okay. Waaye suma moto lañ no sax, because su tax time di jot si nii dañ dee dem ci auction yi jënd moto, defaraat ko, you know, jaay leen. So yi dem nañ, ma ne leen, ah, bàyyi ñu dem because aw ma fu ma leen paak sax. Waaye yi nga xam ne ñu ngee daw. So am na suma benn friend yóbbu fa këram, maa ngi fa amee like about five cars, mu ma ko téyel foofu. So ma ne su fekkee ne, you know, jamono soppeeku na, mun naa leen a ship ñu ñëw fi, you know, sax o ñu jaay leen whatever luñ ci mun a am rek. So dimbalee ko njaboot gi foofu ñu pour fay bills yi, because bill America dañ seer.
They don't wait.
They don't wait.
They don't wait. Waaye xale boobu, macha Allah, jàmbaar la, alhamdulilah, mu ngi góorgóorlu bu baax. Yëpp moom, ñoom xale, ñoom fi mu nekk xale yëpp dañ bëgg a ñib si toppa si moom. Ma ne leen déedéet, ñi leen ngay jànga. Foog ngeen toog ba ñu jeexal kañ, su fekkee ne da ngeen a ñëw ngeen ñëw, su fekkee ne nag nee na ñëw tam ngeen toog rek, bés bu Yàlla doxalee ngeen mën a tukki ngeen ñëw. Waaye, you know, nekkul ne dama ñëw pour dee, déedéet. Ñu deeyanguñ léegi, xam ne xamuñ kañ la ñoo dee nag, waaye ñu ngi ñaan Yàlla.
Daddy Njie, what do you think specifically the government of the Gambia should do pour, waxuñ ne Gambia, America waruñoo mun a delloo Gambians yi. Ah kañ, seen droit la te seen loi la, te Gambia mënul si loolu dara, because America, if you're illegal, de am na right pour delloo la. Waaye wan lan la Gambia government mun a def pour xaw koo rafetal, number one, wara mun koo xaw a slow down pour Gambians yi ñu war a ñëw ñu gën a get prepared for the journey? What do you think the government can do?
There's nothing they need to do to slow it down. There's nothing they need to do to make it look good. This is not cosmetic. It's a universal right. A human being has a right to dignity and has a right to be treated as a human being, especially by your country. I'm not bothered about what America has done. I am bothered about the negligence and indifference this government had on its own sons and daughters. There's a way out of it. It's called saving face. This government must save face. And saving face starts with making sure the ones that are yet to come will not come the same way they came. How? Tell America no more flights until you agree on these procedures. You will pick someone, this is how they can come. If no, we're not accepting them.
Mr. Gaye, waxtu bi jeex na. Just rapidly rek, gis nañ ne ñu bari suñ ne dellu deport nañ nit rek, nit ñi xeebaate bi door si society bi, nit ñi door di leen treat differently. Lan nga bëgg a wax Gambians yi pour ñu xam ne deport nit doesn't mean ne tekkiwu dara? Lan nga bëgg a wax Gambians yi, lan lañ mun a treat other Gambians ñoo xam ne delloo si lañ leen?
Waaw, loolu dafa nekk fekk yow ci sa bopp nga xeebu. Waaye su fekkee ne xeebuwuloo, buñ la xeebee itam loolu du la wàññi dara.
Ñun fii lañ, America lañ nekkoon fii. Amut kuñ dimbalewut. Di daan dugg si ci alal fii, di bàyyi ko foofu ci suñ loxo. Su fekkee ne am na nit ki mun naa fàttaliku démba. So di nga ne boo ñëwee daf la war a dimbale sax. Man de suma njaboot fii, gëmewuñ sax, gëmewuñ ma sax. Ko ñu ngi def luñ mun. Fa da ñoo tax sax ba, you know, feeluma sad or dara. Because ñëpp ak ma wër. Ñu ngi so happy. You know, because li xew mooy dama ñëw fekk suma yaay gaañu. Understand nga? Man dañ ma téye Friday, Saturday, Sunday, suma yaay gaañu. Understand? Yeah, so ma ñëw, bu ma ñëwee nii, man Yàlla def maa fi nekk mag léegi. Xale yëpp jóg téye ma. Man li xew mooy, soo ma xeebee, sa boppa. Waaye man xeebuma suma boppa. Man xam naa li ma Yàlla may. Man damay egg si just hit the ground running because li ma Yàlla may mu ngi fii. Man amul moto bu ma munta liggéey, alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. So di leen wax rek ne leen, nañ dimbale gaa ñi nga xam ne deport nañu indi leen, ñoom ñoo leen mën a dufal. Ñoo leen mën a dimbale, because lu ko mooy rek am na ci ñoo xam ne mentally dinañ am problème. Waaye buñ leen xeeb, buñ leen ñàkkee teggin, buñ leen ñàkkee, because li xew mooy delluwaat mun naa am. Te su delluwaat amee, fekk yàq nga relationship bi. So xam nga kooku du la mun a tee dimbale. So loolu la.
Loolu la. Finally, bu toogoon tey ak Foreign Affairs Minister, nga toog ak President Barrow, nga toog ak Interior, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo amee immigration, ñetti departments yi, ñaari departments yi, Foreign Affairs ak Interior, ak President of the Republic, lan nga koo wax?
Déedéet, man dama am question rek pour ñoom. Dama leen di laaj, why?
Why?
That's it.
Why?
Nga loolu ñoom, su ko defee ñoom dinañ dem seen mind ñu think why ñu accept lii. Ba ndax yeneen African countries yi ñoo ñu gën, ndax ñoo ñu gën a ñeme, ndax lan? Because ñooñu plane bi dafa land, ñu delloo ko. Waaye defuñ lii.
Delloo wuñ ko ndigte dañ bañ li American yi def.
Waaw.
Dañ ko delloo ndigte anam biñ leen Méngoo wul ak nu ñu war a def nit.
Biñ leen indee.
Surtout ñun ñi nga xam ne suñ maam yi, tubaab yi dañ ñu noot. Ni ngeen ñëwee daf ñu fàttaliku ñun niñ fi jógee.
Loolu la gaa yi
Te nag loolu xel dajut ko. Suñu réew, ñu am ñu jàng seen xel yi nàcca. Ñu nangu ñu jël seen doomi réew def leen liñ daan def suñ maam yi.
Noonu la ñu def.
Loolu xaalis jarut ko, benn.
Mu ngi nii.
Suñ ngor amut njëkk. Ñaar. Te ñetteel, dañ war a won tubaab bi ne du lu ñoo nangu. Buumi jaam yaa dafa dog. Waaye nag suñ xel yi ba tey buumi jaam yaa jeexu fa.
Jeexu fa.
Moo tax ñuy nangu yenn yi ci tubaab yi.
That's right.
Mr Gaye, programme bi jeex na. Fooy tëjee ak lan nga bëgg a wax askan gi ak ñi laa seetaan? Xam naa ne njaboot ji Amérique nag di ñàkk dinañ seetaan tam, ak xarit yi ak mbokk yi ñu nekk Atlanta.
Di leen wax na ne maa ngi ci jàmm.
Waaw.
Because I miss Gambia, dama fi namoon trop. Alhamdulilah, dellusi nañ ci jàmm.
Toggal ceeb yi neex yi nag.
Wuu, moom kay fi mu nekk nii moom buur la.
Waaw.
Buur a genn wàll.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi def luñ mun. Di ngee togg guddi, di togg bëccëg, di togg ngoon. Nga xam ne Amérique boo fa nekkee xëy na woon benn yoon ngaa lekk ci bés bi, yaa ngi daw rek.
I know.
Doo am joti lekk.
Dëgg.
Fii moom lekk gi dafa bari. Maa ngi caalit rek.
Waaw.
So li ma wax rek mooy di leen wax maa ngi sant Yàlla. Feebaruñ, dara jotuñu. Ñu ngi fi. Ni ma ko waxee woon ci kanam rek, kër bukki xesaw na waaye fa la bukki dëkk.
Waaw.
Fii mooy suñ dëkk.
Dëgg la.
Ñu dellusi fi du dara, du gàcce.
Waaw.
Waaw, ku ma gis tamit foo ne naa rus dinaa am gàcce, déedéet.
Déedéet.
Man rusuma, amuma gàcce. Fii laa nekk di fi mu nekk, defuma fi dara lu ñaaw. Mu dellusiwaat fi ci jàmm. Feebaruma, laagi ma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Bi ma Yàlla indee ci nii, ma dellusiwaat. Fekk fi ñi ma fi mun a fekk, am na ñi ma fi fekkaatuma leen fi.
Fekk, waaw.
Waaye alhamdulilah, di ñaan Yàlla nag, ñi ma fi fekk, Yàlla may ñu ñu mun a déggoo. Boole suñu xol yi nekk benn.
Waaw.
Ñun ñëpp ñuy dimbalante di demlante.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
So maa ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mr Gaye, kontaan nañ bu baax a baax. Lii lañ soxla. Gambian si wax seen stories. Because story bii nga wax tey, mun naa am ñu des ci gannaaw, mu am lim leen mun a jàngal. Te mun na dimbale tam nguur gi gën a mun a tax defar taxawaayam pour mun a protect citizen am. Ñu ngi laa gërëm di la sant, di la wish all the best ak sa family, di la wax ne jërëjëf nag. Thank you so much. And also, we have reached out to the ministry. Personally reach out now to the Ministry of Foreign Affairs pour ñu am leeral si some of these things. Am na solo ñu am communication.
Dinañ wax tam immigration department pour ñu seet pour geneen batch bu ñëwee, at least ñu make sure ne the right documentations are put forward. Loolu am na solo. Gambia tam is a sovereign state. War nañoo respect suñ sarta yi, am nañ ay loi ak ay sarta. So loolu tam dinañ wax ak ñoom, ñu seet ñoom tam lan lañ mun a def pour improve those things. Daddy, fan ngay tëjee tey?
For every mishap, there comes an opportunity. The mishap is a group of Gambians are coming home. They went to America, they acquired skills, talents, and knowledge. Coming home, not voluntarily but involuntarily, has a value that is going to add to this economy. You have home builders, you have mechanics, you have computer scientists, you have great businessmen. This government needs to find a way not to make a livelihood for them, but for them to transfer skills to the people already on the ground. So Olof Njaay dafa am lu mu dee wax, yaaxu yaaxu daf dee mun a ëlbateku mu nekk njëriñ. Des na nag ndax ñun pare nañoo gis njëriñ bi. Waaye fi ma daanelee mooy ne da nga wax leena, amuloo ci kersa te rusuloo si. Te suma maam Olof Njaay daf daan ne, kenn du ma yëkkal ci gaali xaj ma lekk ci te dooma ca fekka. Kon nag gàcci ngaalaama yow, sa métit suñ métit la ñun ñëpp. Sa métit ni nga ko jooyee noonu lañ ko ñaawloo ci suñ xol.
Jërëjëf Ñang. Man suma concern mostly is suñu agsee Gambia, naka lañ leen receive, ban kind of services lañ leen offer, because some of these people will need counseling. In as much as they are strong, they have left families behind, they have left businesses. Some of them are mentally tortured. They need counseling, they need support. Lan mooy seen addresses? How can you trace them? How can you communicate with them? It's important. I think the government, through the Ministry of Interior, I think ñoo xam ne ñoo nekk responsible at the airport. When these people come back to the airport, at least let's have records of who and who is in town.
And where they are.
Where are they? What is going to be their contact? Who is picking them up? Somebody needs to pick them up. This can be a case study for the government of the Gambia. Pour ëllëg naka la ñoo xamee what people go through suñ nekkee si camps yi, naka lañ mun a liggéey ak Immigration of America pour ñu wax ne next time bëgguñ lii. But if you don't know how to trace them, if you don't have their contact, how can you do that? I think loolu dafa important. Daddy Njie, good night to you all. Thank you very much, Mr. Gaye. Thank you. Kontaan nañ trop. Good night. Good night.